Solo te lii lu rêve wala jubbanti gu Ablaye Wade jëloon la doon ko wax ba ni mu fi jógee, demul jusqu'au bout. Même Macky Sall mas na ko commencé di wax rationalisation des partis politiques. Président Diomaye bi muy discours 3 avril am bokk na ci li ci jub te muy lu ñu war a def, parce que parti politique, pour ñu rationaliser leen, leen rek la mooy démocratie bi war a nekk ci seen biir mu am ko. Parti politique dafa war a am li ñuy wax courant. Par exemple, mën nga ànd ak kiy jiite parti bi, ngeen dem ba mu yàgg d'accord ni nga gis ne noonu lay doxee, nga def li ngay def, mooy courant te mu sañ a exister, comme li ñoom Khalifa defoon. Bi ñu ko defee, yoon dafa seetaan, ñu dal ci seen kaw, dàq leen. Ni ko noonu bu woon loolu ba naga ni ñoom ñi ngi biir Parti socialiste li ñuy xeex. Parti démocratique, Serigne Diop Sarax tam mas na ko def jusqu'à arriver jusqu'à sax ñu dem tribunal, moom mu jël loo ci xamul, maître Madické Niang moo doon avocat. Ñu woo Wade muy justifier parce que dafa am benn xaalis bu génnoon par fondation benn allemand Allemagne, Frédéric Naumann, day faral da ngeen ko faral di dégg, moo joxe woon benn somme. Ñoom ñu woo ne Wade fi mu ko jaarale di ko justifier loo jusqu'à même siège yi ñuy luyee 10 dërëm par 10 dërëm, muy siège weñ yooyu nga doon gis ay temps, mooy siège ngénte yooyu nga xam ne yu bula wala nangam, boo toogee mu tàng su naaju tàng jotee. Wade di justifier ba heureusement pour moom mu justifier, convaincre justice, continuer des ak parti bi, nekk secrétaire. Li ko noonu Serigne Diop mooy kii, mais moom it demul jusqu'au bout parce que parti boo ci nekkee nga pousse kooku, da nga war a continuer. Boo juumee, da nga war a continuer tamit nekkaat yow ci suuf rang yi. Loolu mooy yoon. Pape Diop bi Wade daanoo yegg na ci fàttali leen loolu, maanaam ne leen moom dafay dem, moom moo war a jiite parti wala Wade. Gars yi wax mu ne leen de toute la façon élection yi nekk référendum la ci ñoom, mooy su ma leen gañee, yéen yéen a war a ñëw pour man topp sama ginnaaw ma jiite. Man su fekkee yéen a gañe, ma def noonu. Mais Pape Diop deful, demul ba ci logique am. Moom ñaata député la amoon? Quatre. Te boobu ba muy génn ay ponkal yu bëri la àndaloon, ay Thierno Lo, ay Thierno Lo mi, ay Abdoulaye Balde bu Ziguinchor ak ñeneen ak ñeneen. Far mu dem am 4, Wade sort avec 12 députés. Xanaa kon ñoom ñoo ko gagné. Kon loolu la waroon def. Mais parti politique yi, démocratie bi war a am seen diggante, ñu tënk ak yoon, mooy ki ci nekk parti ak ki ñëw adhéré, yéen a ci bokk yam. Xanaa cër yi la kële am, muy ñu ne kii mooy secrétaire général wala nangam nangam. Mais at mu jot dañu war a dem congrès. Pastef tey at mu jot dafa war a def congrès ci côté boobu. Mais bu fekkee ne da nga war di déclarer yow sa ni ngay doxalee parti bi par ministre de l'Intérieur, at bu nekk nga def sa état financier, seul Pastef moo ko fiy def.
C'est ça.
Léegi yow loolu boo ñëwee, te pourtant loolu moo am, bu loolu amul tey da ngay xaar yow benn financement mën a jote bitim réew pour nërmeel wala nang, loolu wóorul di. Te alors parti politique yi ñi ci bokk, te loolu mën nañu ne lu mel ni parti de gauche yi comme ay PIT, ay ànd jëf ak yi demee ne ñoom ñoo koy def, parce que affaire li ci ëpp ay enseignants lañ, comme genre yi ñooñu dañu daan cotiser comme li Pastef di def nii. Ñoom xaj na militant de lambda yi wala nangam, mais jàngalekat bu nekk am na loo daan taq teq ci sa kii wala kii syndiqué wala ki nekk ci nu mu tuddati ci côté ouvrier bi wala dara looy participer. Loolu mooy dëgg. Ba ni Pastef ñëwee commencé gën ko wàccee ba citoyen yëpp ngay dem stade di dagg. Loolu mooy doxinu parti politique, mooy li parti politique war a def. Sa état financier nga koy déposer, ministre de l'Intérieur di ko xool, xam li xew. Léegi nag loolu dafay jëmmal parti yi. Léegi nag loolu boo ko dee def tamit doo mën a tënk sa militant yi lu leen neex nga def loo leen wala yu demee noonu. Am na loo xam da nga koy teg ci table ji. Man tey bu parti politique yi rationnel woon normal, tey mën nga nekk doxin wi Karim Wade di def, kenn ay taxaw opposé, Bara Gaye mooy taxaw opposé ne nangam ak nangam. Kon du dem ba Bara Gaye di génne boppam wala yu demee noonu. Bu ñu demee li ëpp ci parti bi d'accord ak Karim, ñu xam ne d'accord nañu ak moom. Li ëpp ci parti bu ñu dàq rek Bara yegg si doxal. Comme loolu ànd jëf PADS defoon na ko jamonoy Wade, ñu doon xas Wade naan di xaske, mais lu nu ko Mamadou Diop Decroix ki dañu dem congrès, ñoom li ëpp ci parti bi ànd ak Decroix. Comme booba nag ànd ak pouvoir dafa gën a yomb jafe, boo ànd ak moom ñu ne dañ la may doole wala affaire yooyu. Mais booba Mamadou Diop Decroix dafa gagné Landing. Li Landing waroon a def tey mooy continuer nekk ci moom. Mais moo tax fi ñu toll boo xoolee parti bi dëgg-dëgg ba tey Mamadou Diop Decroix moo ko jiite.
D'accord.
Tey daanaka Landing déggatoo mu yëngu parce que Landing daf ko gagné démo kii nu mu tuddati Mamadou Diop Decroix daf ko gagné démocratiquement.
D'accord.
Loolu mooy parti, doxalin boobu mooy parti. Comme tey gëm sa bopp ni mu meloon bu doon parti tey, Gueye l'original li nga xam ne ginnaaw li Bougane doon kaas di ko wax yemale ko ak Pastef, bokk ci xalaat ak Pastef, même alignement, mais ñu dem gagné ko parce que fi mu nekkoon, fi mu waroon dem demu fa, di xaar deuxième tour, far deuxième tour amut.
Démb sax élection yi dafa mel ni mu amul deuxième tour. Dégg naa Amadou Ba comme non virtuel la nag. Gis naa Sonko di expliquer benn vidéo virtuelle, am ñu koy vaar naan lool, te xamuñ ne fii intelligence artificielle IA fi mu toll.
Exactement.
Weesu na loolu. Nga xam ne ñun mën ngaa dox biir Sénégal te fekk yaa ngi ci virtuel, même xet gi xeeñ Sénégal wala bi xeeñ fee di la xeeñ. Mais comme ci parti virtuel lañ nekk, élection virtuelle mooy démb le 15, virtuellement ñi ngi gént ba tey. Daa mel ni Amadou Ba moo gagné 58%. Diomaye mi Cheikh Yérim doon wax amul sax 30%, bay am 35%. Léegi ñu ngi doxal. Kon léegi bu fekkee ne Bougane dafa yey kii Diop l'original, xaar deuxième tour, deuxième tour am, wala mu dem àndi jeeg Amadou Ba bu boobaa. Waaye bu ko yeyul tey, fekkoon ñu yor parti politique ñu pare Guèye dan naan yéen waa parti Gëm Sa Bopp yépp, gis ngeen Bougane fi mu ñu yóbbu baaxul. Il est temps ñun ñu jëlaat parti bi doxal ko, parce que à ce rythme moom du doxal. Mais nag bu boobaa it du Bougane rek moo war di jënd siège yi de, du moom rek moo war a def siège Gëm Sa Bopp lu yee ko ci këram rek de. De ñoom ñëpp ay cotiser yamale ci. Ku ci nekk na nga ci mel ngay tax cotisation. Mën nañuy laaj kii 500 000 par weer, kii di joxe 5000 par weer, te kiy joxe 500 000 ëppul kii mérite. Parce que kenn ku nekk na nga toll noonu nga ciy taqe. Parce que volonté la. Léegi bu boobaa bu Guèye l'original woowee gars yi ba ñu wax, ñu ne Bougane du def nii, moom def naa léegi nag far nañ dem congrès, nañ xool, nañ voté kan ak kan moo war a jiite parti bi ci man bu waa ji joxoñ Guèye. Te bu waa Bougane dafa war a toppaat ci ginnaaw Guèye. Amaana sax mu demaat ba mu yàgg sa waaye xaw a fa xasalu, moom mu ñëwaat déposé. Comme le font Amérique, loolu noonu la fay doxee. Bu ñu fi nekk di def loo xam ne amu fi ak yooyu. Bu ñu bëggee parti politique rationalisé, rationnel, Yomb na.
Rationaliser ko.
Taxawal xaar la rek, mbottum noor xaar ko ci taatu ndaar yi. Mooy année bii ku ci nekk indil sa état financier. Année bii woote leen congrès. Su ngeen ko defut mooy dañ leen di dissoudre. Suñ ci demee ah seen cahier de charge.
Cahier de Waaw, ñu
Loolu tooñoo kenn, amul ay damay suuxlu kii wala kaa.
Ñu matal ko.
Pourtant parti politique yi ñu bëree ngi wax. Mais ci cahier de charge yi loolu moo fa nekk. Amul benn parti politique bu ñuy jox récépissé te neewoo wàccoo nga ak lii wala da nga wàccoo ak lii. Loolu nga fa wax, sinon doo ko am. Muy parti Abdourahmane Diouf awale bële di doo ko am, wala bu keneen ak keneen, wala Bougane Gueye mi bëgg a nekk parti wala nanga, même buñ ko joxe suy dem danaan damay remplir fidèlement conditions yi.
Cahier de charge bu lay jox.
Buñ lay jox.
Exactement.
Léegi nag loolu pour ñu nangu ko mooy da nga naan tënku naa ci. Léegi boo nee tënku naa ci pare, après doxal leneen, mais dañ lay dissoudre. Dissoudre.
D'accord, mi ngi noonu, c'est important. Je crois que foofu noonu la ñuy jeexalee rek suñu débat. Ñu lay gërëm di la sant, Guèye.
Mais di.